Ravi de vous retrouver, amis internautes de Sans Limites TV. Aman mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Comme ni ngeen ko gisee, weeru koor gi dañuy dalal képp koo xam ne ndaanaan nga. Tey nag ñu dalal suñu papa joo xam ne man ba ma ko gisee mu toog rek, sama xel dafa dem ci suñu papa Souleymane Faye. Macha Allah, lu bokk rek dafay daal di nduroo. Papa, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Sans Limites TV.
Maa ngi di fay, Zahra. Waaw Zahra, maa ngi di fay, di leen gërëm, di leen sant si weeru koor bi. Te ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu doon njëriñ ak si ñun.
Amiin.
Siyaare imam.
Papa Baye, bu ñu mënee xam ci lu muy yëngu sax, kenn du ko laajte, ndax gis nañ ne suñu papa Souleymane Faye yaa ko doon aw ca woy yu neex yooyu nga xamante ne rek histoire la, lépp luñ ci jël rek jàngat lay doon.
Non, c'est vrai que Souleymane aw naa ko 18 ans. Donc pas si produit, am na produit moo ko aw, mais aussi ci carrière am, ci orchestre am. Donc mais ñun ay menuisier la ñu woon avant ñu nekk musicien. Suñu nijaay moo ñu jàngal menuisier, muy moom muy man. Donc par la suite nag si la moom si la commencé def musique. Man tamit au niveau de l'armée, si bi ma génnee armée laa commencé.
Ah, defoon nga armée?
Ah oui, je suis de la classe 79 80.
D'accord.
Donc def naa armée, j'étais au bataillon de blindé. Mais fa laa commencé woy nag quoi. Sincèrement.
Fa nga commencé woy di ko awu ci différents yi nga
Non, pas aw, moom def moom Souleymane avant muy woy afrobeat, Souleymane variété la daan woy. Donc dafa daan voyager, toog na 25 ans gëj presque gisuma ko. Avant muy dem xalam, mi ngi woon Europe presque 25 ans. Après son retour, quelque 86 lay soog a dem xalam. Donc même bi mu dem xalam, peut-être ay Tabou, ay yu mel noonu, Novotel, ñoo Almadi, ñoo ko xamoon daal. Parce que moom mi ngi woon ci en même temps animateur la woon. Daan def ay sketch. Donc plus nag ak sound bi. Donc après si la ko Prospère gisee, si la demee xalam. Donc c'est en 86 quoi. Mais boobu temps man commencé gu ma di jouer carrément. Donc c'est en 80 la amoon benn compétition bu ñu doon def. Ma am benn groupe ma contacté, moo nekk sama premier groupe. Groupe bi mi ngi nekkoon jàmm gën, tuddoon le groupe Taxaw.
D'accord.
Donc fa laa ñëwee def suma prestation. Ba fa jógee mu am beneen groupe bu ma contacté. C'est le Djembé de Colobane.
D'accord.
Benn groupe bu tudd Djembé bu nekkoon Colobane. Donc fa la affaire yi départ.
Fa la affaire yi départ, ngeen ñëw ci musique autrement. Boo leen di wax day mel ni ay philosophe ñooy woy.
Waaw, lu ñu dund la rek. Lu ñu dund la, xam nga galère bu métti da lay yee.
Dëgg la.
Xam nga galère bu métti, boo déggee galère bu métti dans le bon sens, da lay yee quoi. Mooy du fekk yow da nga dund te dundoo si ay lekkoo si cuillère en or.
Dëgg la.
Ay dëxin ngay lekk, ay sombi. Yooyu dañ lay jàpp. Yenn saa nga toog doo lekk parce que paa bi nekk fi, mère bi fi nekk di galère ak yéen.
Ndeysaan.
Donc yooyu yëpp boo ko bëggee dund, nekk vrai pas dolo. Je pense que àddina da lay yee. Àddina du moromu kenn, àddina da lay yee, da lay wax ci boo ko bëggee gëm. Waaw, donc.
Da ngeen am jaar-jaar bu xaw a métti lool, yow ak sa frère, ba tax na day feeñ ci seeni wéy.
Non, ñun dañoo am jaar-jaar bu métti, jaar-jaar bu neex, parce que dañoo nekk, dañoo judd si Baye Fall. Suñu papa Baye Fall la woon. Suñu yaay nekk Yaay Fall. Donc métti na, méttiwut, métti na, alhamdulilah. Parce que tey ñu ngi koy nettali.
Dëgg la.
Du dëgg, mais moo na gën a métti nii. Ah mais du ñun rek, ah mun naa ne comme par exemple moitié sénégalais yi ni ñu dundee rek la ñuy dundee. Waaw, mooy tey mu métti, suba mu neex. Tey nga sobbi, dinaa suba nga am lu dàq sombi nga def ko. Donc mooy loolu quoi. Xam nga am na yoo xam ne mënu ma ko
Est-ce que du loolu tey moom moo leen poussé ngeen dugg ci musique, comme ni nga waxee, seen nijaay menuisier la leen jàngal, ngeen bàyyi ko fii daal di dem ci musique di ci yëngu?
Waaw Pape, boo xoolee musique, gars yi dañ ko bëggoon a jël, dañ ko jëloon sax fii au Sénégal. Féetale ko géwél yi. Donc dañ dem ba nga xam ne même boo nekk musicien, booy woy, surtout booy woy, dañ naan xanaa géwél la. Duñ la toppatoo sax loo doon quoi. Donc pour ñoom dañ lay considéré ne yow géwél nga. Ñun duñu ay géwél. Ñun ay géer yu set wicc lañu, contre ñu géwél nag. Su ma sañoon, su ma doon wax Yàlla mu bind ma, daf may bind si famille géwél.
D'accord.
Parce que j'aime. Bëgg naa famille boobu quoi. Mais ñun ay géer lañu. Suñu papa woyut, suñu yaay woyut. Donc dañoo judd rek bëgg a woy di woy. Mais woy yi dafa bëri façon, parce que Ndiaga Mbaye nee nañ woy ñett la. Woy bi lay jariñ, woy boo xam ne moom bu ñëwee rek bu demee ñu ne accam. Loolu du woy. Woy day jariñ quoi.
Man bokk man bàyyi, man du ma bind woy, du ma yeewu rek di woy, damay bind woy avant may woy. Su ma bëggee wax exemple, ma jox la exemple. Su ma bëggee wax si mbaax, damay bind mbaax avant may wuti air. May bind woy bi, woy boo xam ne dafay composé si mbaax ba mu jeex tàkk, ma soog a indi air pour mun a woy. Bokk ma ak ñi nga xam ne ñoom dañuy am air, wala ñu jël nit wax benn affaire mu neex rek, ñu jël ko essayer si dugal seen parole pour mun na dem.
Defal ci ay paroles woy.
Non, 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 man woy bu ma bind, woy bu ma woy dama ko bind avant ma koy woy. Te grand aussi noonu la, parce que fa laa ko jàngee quoi.
Macha Allah, moo tax loo leen woy rek nit ñi dañ ciy jëlee njàngat, benn histoire ngeen di raconter. Est-ce que woy bi c'était évident ci yéen? Yomboon na? Est-ce que famille bi nangu woon nañ, comme que da ngeen judd ci famille boo xam ne yaay woyul, papa woyul, ngeen bëgg xëy rek doon ay woykat, yomboon na ci yéen, nangu woon nañ au début?
Waaw, xawoon na jafe nag, parce que man sama bopp laa mën a wax. Et puis fekk naa tuuti si grand bi, fekk naa tuuti Souleymane. Donc tonton bi métier bi la gënoon a fonk quoi. Danaa da ngay dem jàngi, fekk réew yaa ngi jàng, boo réussir moom sa ay gars ngeen quoi, da lay topp quoi.
Ndeysaan.
Mais boo jàngul danaa la ñëw si atelier bi, parce que moom menuisier la woon quoi. Donc dafa amoon atelier bu mag. Xam nga dans les années 73, 72. Donc danaa la boo jàngul dama jàngi métier quoi.
D'accord.
Comme ñuy wax mbëri léegi. Balaa ngay bëri ci demal nga jàngi métier.
Métier.
Pour xam ne bëri bi du continuer quoi. Donc ñun noonu lañ fa meloon.
Effectivement.
Dañ daan ñëw, paa bi, tonton bi daan, maa ngi fàttaliku ne daawul nangu Souleymane bouger. Mais Souleymane, man chance bi ma am, Souleymane am ko.
Muy lan?
Waaw, mooy man dama demal suma bopp quoi, dama ñëw rek waaye parce que ñu ngi màggee diggante Caaroy, Pikine.
D'accord.
Icotaf, xam nga jumel noonu. Te foofu cinéma mu ëppoon doole.
Dëgg la.
Tey génération bi am ni lu fu ñu mën a wéeru ak lu ñu mën def dafa bëri. Mais ñun suñu génération géej la woon mbaa cinéma. Dem géej pour sant nit ñi.
Bu ñu déggee ngay wax, dafa mel ni yow yaa ko njëkk a dugg ci woy wi.
Non, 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 loin de là. Souleymane dugg na woy presque ay 20 ans wala 15 ans ma soog a ñëw. Waaw, way Souleymane woy na ay 15 ans ma woy soog a ñëw man.
Ànd ak moom di woy wala di ko aw, bokk ci ay musiciens, est-ce que yomb na ci yow? Comme que
Non, yombut, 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 parce que chaque jour boo waxee dañ lay essayer comparer ak moom quoi. Bu defee benn affaire ñu ne la pourquoi mënoo ko def, te fekk non, yombut.
Dañuy jéem a indi concurrence seen diggante.
Ouais, et puis c'était dur quoi. Un peu dur, à la fin dama mujj bàyyi quoi. À la fin attanatuma ko.
Waxu nit ñi moo tax nga bàyyi la nga daan defal sa mag.
Non, dama bëggoon xam sincèrement man fan laa mënee quoi. Parce que bu fekkee tout le temps ñi ngi may boot, ki may boot moo may sentir, mais man mi ñuy boot du ma sentir parce que je suis toujours à l'aise.
Mais itam sa mag boot la, loolu defe naan dara nekku ci.
Ah, mais am na instant boo fa tolloo, boo diisee danaa ko bàyyi ma dem a doxal sama bopp parce que dama diis quoi.
Yi fii naka la la doon déranger? Nit ñi dañ la doon wax ne moom dalay utiliser, wala genre dañ doon utiliser moo yooyu moo taxoon nga gis sa bopp ba arrêté dañ ko doon defal?
Non, non, dégg naa si lu ne, dégg naa si façon bu ne, demal si bopp nangam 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 nangam, ku nekk ak façon bi ngay waxee. Mais yow miy wax sànq ñu naan la kaay mag yow nga ne non, man bàyyi ma naturel, parce que noonu nga bëggee quoi.
Waaw, parce que j'aime.
Man je préfère su fekkee sama mag rek moom war a exploiter, ah na ñëw, parce que may content pour suma grand frère exploiter, mais heureusement que defu ko. Souleymane moom, ah oui oui ah oui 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 oui
Bi nga ànd ak moom yaa ngi ciy gis, yaa ngi ci doon gis sa bopp. Mais naka nga ciy gisee sa bopp, ay waxu nit bëgg a tax nga arrêté?
Non, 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 arrêté wu ma sax parce que waxu nit ñi la, parce que waxu nit ñi waxuñu woon ba may dem. Donc du ñu wax ba ma arrêté. Dinaa dégg na quoi, dinaa dégg, dinaa comprendre ne kat ñii nii lañ bëgg ak lii lañ bëgg. Mais boo bàyyee xel si ñoom la ñuy am doole si yow. Mais boo leen ignoré, yow def li nga bëgg a def, yow doo am problème. Souleymane, je l'ai quitté, bàyyi naa groupe bi dem sama yoon parce que wuti leen, parce que du question dama mere wala dara. Non, dama bëggoon def lii ma nekk nii tey di ko def. Man dama opté woon pour def sama carrière solo. Te donc j'avais besoin du temps quoi pour être seul, jéem a xool man lan laa mun def, nga xam ne bu man rek su ma nekkee lan laa mun def quoi. Donc diggante boobu si laa liggéey lu bëri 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 bëri.
Ba nga ko bàyyee moom gisewu ko dara wala amul lenn loo xam ne changé na sa diggante ak moom?
Waxee mu ne man dama tayal.
Daf ne danga tayal.
Dama tayal, ma yow booy, yow pitax nga quoi, da ngay yëg si kaw ba boo xasee nekk si kaw dana ko wàcc quoi, yow pitax nga quoi. Xam nga ñëwoon job bi te bàyyi ñëwoon, ma ne ko non, dama am nu ma bëgg a demee rek quoi. Mais au début comprendre, mais après il a compris que ne booy bi dafa am lu nekk si boppam. Et puis du ñu ay xale quoi.
Ay xale man boo ma xoolee xam ne du ma xale quoi. Donc du ñu ay xale. Am na instant boo xam ne comme te yow da nga yor njaboot, suba bëgg nga def loo xam ne suba yaa si yor sa njaboot. Kenn du la ko yoral, yow yaa ko yoral sa bopp quoi.
Effectivement.
Donc il faut nga jéem a sa bopp. Loolu kese la. Mais moom, man ak moom macha Allah, ñun ñaar rek a dëkk si kër gi nekk nii. Donc on est bien. Su ma wéetee moom may wétali. Moom bu wéetee maa koy wétali. Donc on est que deux si biir gàlle bi, ñu des yëpp ñu ngi Europe. Ñun ñaar rek a dund fi ñu toll.
Yow ak moom macha Allah, waaye damay ragal ci campagne yi ñu jëm 2024 mu xaw a am lu am différent, parce que ñu ngi yëg li nga xam ne yaa ngi koy waajal waa Yewwi Askan Wi. Jot nañ ko ci wewu bay, yaa ngi leen di waaj a defal benn son boo xamante ne xam naa ne bu génnee dinañ ci kontaan, dinañ ci gis sa bopp. Ñu gis sa mag ba élection yële moom jàppale woon na waa APR. Mbir moom mbaa du takk suuf, sa mag bu nekkee APR, yow nga ñëw jàppale waa opposition bi.
Ngay nekk si benn famille. Fii au Sénégal, ki ñëw nekk chrétien, ki ñëw nekk musulman, te yéen a ngi dund. Nga nekk si benn famille, yéen ñëpp ngeen doon musulman, ki ñëw jébbalu si murid yi, jébbalu si Xaadim Rasul, kay dem jébbalu si Limaamu Laay Yoof, mbaa waru mun a am problème. Moom Macky la sentir, te ba muy gëm Macky, wallahi azim, ku dëgg rek, ku wax rek, man su may wax damay wax rek mel ni maa ngi sama bàmmeel. Souleymane yàgg na bëgg Macky te xamul woon ne Macky xamul woon sax ne dina doon président. Souleymane mooy nit ku njëkk a taxaw na ko yow da nga doon président, te ba mu koy wax sax ñun doon na ree ndax gëmuñu ko woon. Boobu temps Macky génnagul si Ablaye Wade. Tey jii doom bi mu tuddee Macky mi ngi toll nii.
Dafa tuddee Macky doom.
Ah oui.
Macky xam na doom
Ah oui, à chaque instant da koy woo, moog Marème dañuy gisante quoi. Donc Souleymane moo am cofa si Macky. Mais Souleymane du politicien. Ci ne kon concert yooyu ak yu bëri yooyu am donc si gis. Mais moom Macky Sall la bëgg. Ma nga fa, man Sonko laa bëgg. Man Sonko moo.
Mais daaw amoo koo campagnal wala koo nekkaloon ku dul Sonko, wala yow Sonko nga mës a?
Non, man musuma médi, musuma bokk si benn parti ko.
Musoo woyal kenn, ànd ak moom, gunge ko ci campagne, defal ko
Non, mus na woy benn leader.
Muy kan?
Di Bougane Gueye Dany. Boo duggee YouTube, boo nee Grand Baye rek, boo xoolee da ngay gis gëm si bopp, da ngay gis ne maa ngi koy woy parce que femme sociale bi mu doon def si doomu aadama yi. Te man dama jàpp sama bopp ne patriote la rek. Su ma gisee kenn kuy def te li muy def mu woo ma da ko def ngir Yàlla si li ma yaakaar. Donc su ma amee benn touche bu ko mën a wax merci, dinaa ko def. C'était juste pour lui dire grand merci. My boy, merci. Parce que gis nañ ni ngay dimbalee ñi feebar. Gis nañ ni ngay dimbalee ñi ñàkk. Gis nañ, gis nañ, gis nañ, gis nañ. Donc ma ne ko gëmal sa bopp quoi. Gëm sa bopp neex na, gëmal sa bopp rek. L'essentiel mooy bés a ngi ñëw, dina mës a baax. Ça n'a rien à voir. Sonko laa bëgg mu nekk président du Sénégal, moom laay ñaan ko.
Et pourquoi nga opté ce choix ci Sonko?
Mais parce que dama ko bëgg. Dama ko bëgg, dama ko bëgg quoi. Xamu ne Macky Sall chance mu am tey ba nekk président. Macky Sall dañ ko sotal pour mu nekk président. Ndax Ablaye Wade dafa am lu mu ko def. Neexul Sénégalais yi, te Sénégalais bëgguñu ku ñu néewal doole.
Xoqatal nit.
Ñu ànd ak moom mu nekk président, mais c'était pas parce que ñun dañu bëggoon mu nekk président. Dañ ko jaay doole ñu mu nekk président. Tey jaay doole boobu la ñuy jaay Sonko.
Sonko da nga gis ne dañ koy.
Ah oui, ku waxal dëgg rek, Sonko dañ koy jaay doole. Ah oui, ku waxal dëgg rek, ku bañkat, ku nekk patriote te gëm li ngay te gëm dëgg rek. Xam nga ne Sonko mii dañ koy jaay doole parce que dañu yaakaar ne suba mun na jiite réew mi.
Mais est-ce que nekkul ay problème yoo xam ne nit ki dafa war a xëy dem wuyu ji ak yooyu, loolu est-ce que am na jaay doole?
Non, loolu yàgg na.
Tey jii kenn ku nekk ci ñun boo amoon problème xëy, ñaanuñu ko Yàlla, dem wuyu ji, am ak nit problème, dem wuyu ji, ñëw ñu àtte ñu ci jàmm ak salaam, loolu jaay doole la nga yaakaar?
Non, yow kooku yaa ngi wax fin bi ñu toll nii, fi ñu toll nii te commencement bi la, egguñ ci fin bi. Fi ñu toll nii nga may expliquer. Kan la Zahra? Zahra. C'est Zahra.
Oui, c'est Zahra.
Zahra, yaa ngi wax fi ñu toll nii, mais fi ñu jëm egg si waxaguñ ko.
Mais fi ñu toll nii da nga gis ne dañ koy jaay doole.
Ah mais dafay dañ Sonko depuis mu annoncé wone boppam bañ commencé, depuis mu jógee impôt yi demoon ba léegi dañ koy créer.
Dañ koy créer la.
Ah oui, dañ koy créer.
Du yoo xam ne moom moo ko def wala moom moo.
Non, man man damay gëm nit ci wax.
tuuma ci
Parce que man gis naa Sonko génn impôt yi demoon taxaw ne yéen kan laa ku mu mus a laaj dërëm na taxaw wax. Te foofu mu nekkoon noonu place boo xam ne ña fa nekk ñu bëri dañuy laala. Dañuy am xaalis sax. Donc Sonko bu mu nee wax, bu mu waxee ba léegi kenn taxawul dindi si yoota ne ko loolu amut ndax yaa def nangam. Man dama gëm ne dëgg la, li muy wax dëgg la. Laalu fa dara.
Après Sonko dafa bëgg loo xam ne man dama ko bëgg.
Muy lan?
Sénégal. Ñun Sénégal, soxna si Zahra, ñun Sénégal la ñu am. Ñun suñu lépp Sénégal la. Bu Sénégal baaxut, suñu dara du baax.
Effectivement.
Bu Sénégal doxut, suñu dara du dox. Ak tey nu mu munti demee, war nañ mën a sóor suñu doom yi. Man waxatuma man, mais suma doom yi wala suma sët yi.
Sóor suñu doom yi dinaa fa ñëw. Boo ne moom dañ koy xoqatal, suñu ko wootee pour mu dem wuyu ji, mu ne ndaw ñi ne ñu génn ñu def manifestation aussi, day am parfois manifestation yi. Est-ce que exactement ñi ngi sóor suñu doom yi foofu?
Si, ñu ngi sóor suñu doom yu baax quoi. Làmb ji, bu Siteu di bëri wala Balla Gaye wala keneen, stade bi day fees. Mais ña fa nekk ñi Balla taluñu Balla, taluñu Siteu. Seen dañuy raas dem, seen poche moo leen yëkkati. Mooy ñu ngay gis bu Sonko wootee, bu ñu génnee ñu dem toj magasin jàmbur yi. Je suis pas d'accord. Agressé ni yenn nit ñi, sàcc baadoolo bi alalam bi mu amoon doon ñafe ba teg magasin am. Yow si biir marché nga ñëw dajji ko ba pare nga da nga gëm sa réew. Gëmoo sa réew, tu es un voleur. Sonko santaane wu ko. Benn patriote àndu si. Mais ku am doole ni Sonko, wooteel booy génn. Sonko woote, mbedd mi fees. Sonko woote, Sénégal yëpp génn. Sonko woote, le monde entier génn.
Mais APR woote woon nañ fi Thiès, gis nga mbooloo ma fa nekkoon.
Ñan ñoo fa nekkoon?
Waa APR.
Waaw, man nag du ma nekk naa nit koo xam ne du ma ne Sonko la àndal. Bépp politicien rek bu génnee lu mu def xeeb naa ko, dañoo def nii, dañoo def, man du ma genre boobu. Parce que ne Yàlla may na ku ne, mais lii Sonko am, Yàlla moo ko ko may. Da nga koy nangu nit ku nekk boo bëggee sa life dem, boo bëggee dund sa dund boo xam ne da ngay happy. Mooy nit ki li mu am rek, Zahra yi mu am, yéene ko maan. Bu du ko jéem a roof ay bâton. Moom du fekkee mun na woote Thiès te concurrence rek jot yëkkatiwu ko. Mais mu woo mbooloo mu ñëw wuy si ko. Qui est le président? C'est lui, non?
Ouais.
C'est notre président, c'est Macky Sall, mooy président Sénégal.
Oui, c'est notre président.
Macky Sall buy woote ñu naan am na mbooloo, amul mbooloo. Ah, il a intérêt à regarder son truc, hein, parce que Macky Sall bu wootee dafa
On va pas douter de la popularité d'un président.
Ti.
Waruñu douter ci popularité am président.
Non, mais ñun xam nañ nu mu demee. Ah. Macky Sall sama rakk la. Macky Sall du sama mag, ah. Sama président la, mais sama rakk la parce que maa ko mag. Donc moom bu mu nee fekkee dara fi si town bi, si dëkk bi Sénégal gi, man fekk naa fi lu bëri. Man fekk naa fi mboolem ku ñu ku président bi fu jaar. Fekk naa Senghor. Fekk naa Abdou Diouf. Fekk naa Abdoulaye Wade, soog a fekkee Macky Sall. Donc xam naa nu mu demee. Xaw ma lépp na parce que lépp Yàlla rek moo koy xam. Mais xam naa nu mu demee.
Lu tax nga woyal waa Yewwi Askan Wi?
Waaw, non, avant ñuy ñëw si woy bi sax, mooy jaay doole moo baaxut. Jaay doole baaxut. Bu fekkee bu ñu la ëppee doole rek woon la ko, bu yàggee kenn du fi nekk, kenn du fi des.
Procès bi da nga gis dañ ko ci jaay doole, moom ak Mame Mbaye Niang.
Jaay doole. Après nag
Mais moom moo waxoon indi ay rapport yuy wane ni preuve la. Dem nañ tribunal, donte teewul ay avocat am teewuñu, dañoo duggoon génnaat.
Damay gis partout si plateau télé yi ñuy indi problème boobu. Mais peut-être ñi ñuy invité dañ ñoo comprendre. Mais dégg ñu indiwul, waa indiwul preuve, bu indiwul preuve dañ koy tëj. Mais attends. Vous voulez des preuves?
Ouais.
Mais ki njëkk a bind livre bi anam, pourquoi woowuñu ko? Ki njëkk a bind livre Prodac pour wax ci affaire Mame Mbaye Niang, pourquoi kenn woowu ko? Yow, lu tax woowuñu la yow? Lu tax journaliste yi toog ci télévision yi partout partout au Sénégal, ku nekk di wax ci yow, lu tax porté woo plainte ñooñu? Pourquoi nga porté plainte Sonko? Parce que nga porté plainte Sonko pour yàqal ko candidature, parce que Sonko bu ñu ko tëjee 3 mois du mu nekk président. Parce que Sonko bu ñu ko amandé plus de 200 millions, dootul nekkati président. Donc tu le da nga ko porte plainte parce que loolu nga bëgg. Yow koy da nga doon wax ne da nga bëgg a seetal sa der, mais sa der set na sëñ bi, ndax bu ñu la attee ni la jox nañ la ndam. Kii moo la tooñ, daan nañ ko nangam. Nga ne non, bëgguma, dama bëgg ñu gën a rëq ndigam. Yow, qu'est-ce que tu veux au fond? Qu'est-ce que tu veux, Mame Mbaye Niang? Qu'est-ce que tu veux? Tu veux détruire Sonko ici au Sénégal? Non, Yàlla mayu la boobu doole te mayu sam keneen.
Mais Mame Mbaye Niang jox na leen délai.
Ban délai?
200 millions yi, boo leen ko joxul ci diir bu néew dafa.
Non, moom laajatul 200 millions. Mame Mbaye Niang veut nous détruire.
Day nangu seen.
Non, sunu kër kooku beneen wax la, kooku beneen wax la.
Nit ñaa ngi taxaw di génne plus de 200 millions ne ko boo bëggee kaay tout suñ jox la ko. Affaire bi du loolu. Affaire bi singali la, dañ ko singali. Ñu wax côté DA, dañ ko singali. Pour ñoom waru poser candidature. Waru bokk ci élection 2024 yi. Sonko waru bokk, day bokk, day bokk figuré si, day bokk. Ngeen liñ ko ne du dem, fexe baare ko, taxal ko, tuumaal ko, def ko lu ne ba moom du bokk. Moom bu bokkul tamit, ku mu joxoñ kooku, kooku lañuy jëm. Ndigal bi lañuy xaar.
Tey Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, ñaanuñu ko ndax bëgg nañ mu bokk ndax.
Maa bëgg bu Ñëpp bëgg, ñëpp bokk.
Sénégalais yëpp dañoo bëgg rek. Ñëpp dem jongante ñu.
Dañu war a bokk te moom waru bokk. Ñëpp a war a bokk. Nañ jëli Karim Wade delloo ko ay droit am. Nañ jël Khalifa Sall delloo ko lim moom, ndax mu mun a bokk. Nañ bàyyi Sonko mi ndax mu mun a bokk. Mais notre président, le président Sall, le président Macky Sall waru bokk.
Troisième mandat.
Mais ban troisième mandat?
Parce que dafa war a def deuxième quinquennat bi.
La mooy deuxième? Ana premier bi?
5 ans.
Ana premier bi?
Première 5 ans bi moom moo weesu ni.
Ana?
Mu des beneen 5.
Mooy wees moom, mooy bii ñu génn nii wala bii ñu nekk la?
Mooy bi ñu nekk nii. Ba Ba 25 février.
Bii ñu nekk la. Kon da ngeen bu wax ne fi ñu toll nii benn mandat la def. Instant bi ñu naan Macky Sall benn mandat nga def yow. Ñu ni indi ay quinquennat, ay quinquennat, ay karankaran. Ñun waxuñu yooyu. Waxuñu yooyu. Parce que Sénégal kenn mënu ko gouverner ci injustice. Donc 7 ans yi romb, anamu kan moo ñu doon gouverner? Dañu doon gouverner ci lan? 7 ans yi romb nii dañoo gouverner, Zahra, ci lan? Parce que bu ne premier bosoma ngi nii, ñuy wax ay quinquennat, ay quinquennat, mel ni Kounkandé. Non, affaire bi du loolu, man.
Affaire bi du loolu men, affaire bi.
Non, affaire bi mooy da nga war a sàmm sa kàddu. Macky Sall moo fi taxaw ne man bii mooy suma dernier mandat. Boo leen ma votelee, bu ñëwee, bu jeexee 2024 jeex na. Te kilifa du wàccu di ko lekkaat. Kilifa du wàccu di ko lekkaat. Man wax waxeet garaawut. Parce que Ablaye Wade wax na fi waxeet. Ñu campagne ko, wax lu ne. Ba jëlee ko fi. C'était normal pour mu dem. Dem na ba mu war a dem rek, dem na, dem na. Waaw, mais wàccu di ko lekkaat moo bon. Mooy nga taxaw ne man du ma def lii, wëlbatiku ci ñi nga xam ne ñoom seen intérêt yëpp mooy yow nga toog pour ñoom ñu mën a yoofal seen poche. Mais seen intérêt du jàppale Macky Sall pour mu génn par la grande porte. Macky Sall a fait quelque chose dans ce pays. Quoi qu'on dise, on le veut ou pas, Macky Sall a fait quelque chose dans ce pays-là. Il a fait du bon boulot. Tabax na ay pont, tabax na yu bëri, def na ko Sénégal fii Macky Sall.
Am nañ terre, am nañ Abdoulaye Wade.
Am nañ terre ba, mais tout Lépp, tout, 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 ñafe na ko ba indi ko teg. Mais bu mu continuer, parce que ñu koy gëmloo ne ko am war nga am troisième mandat, quatrième mandat, 10e mandat, 120e mandat, ñooñu seen poste sañ fi nekkal. Nekkuñu fi, bëgguñu Macky Sall, bëgguñu la sëñ bi, ñun ñoo la bëgg, ñun naa la bàyyi, ñun ñoo la bëgg président ñun.
Nga yaakaar ne su fekkee comme ni nga wax, ñun ñoo la bëgg, ñun ñeneen a bàyyi, bu bàyyiwul da dafa nar a am lu xew.
Non, loolu moom Yàlla rek moo xam. Mais li ma wóor mooy du ñu accepter. Parce que Ablaye Wade def na ko fi. Ñun ñëpp ñu taxaw fi keroog ba ñuy xeexi Ablaye Wade, ñu nag moom a àndoon.
Effectivement.
Di xeex ne troisième mandat du fi am. Léegi loo leen di wax ak ñi nekk ci plateau yi, li ñuy wax waaw, ba mu ñëwee ba conseil, xaw ma conseil constitutionnel joxe ne Ablaye Wade war na def troisième mandat. Macky Sall dafa ne bon, conseil constitutionnel wax ne bon, donc añ dem liggéeyi. Mu topp àll bi Dem campagne yi, nekk si àll bi.
Nañ jóg dem campagne.
Mais dem campagne, campagne boo xam ne da nga demee neexul, parce que bu sañoon li mu doon xeex day am. Waaw, léegi bi mu demee campagne bi, mu ñëwee, nit ñi wooteel ko, c'est parce que Ablaye Wade lañ doon xeex, c'est pas pour Macky Sall. Dañ doon xeex Ablaye Wade mu jóge fi, moo tax ñu wooteel Macky Sall pour Ablaye Wade dem, Macky Sall ñëw toog.
Est-ce que tamit na ngeen nañu nanguwee woon ba Abdoulaye Wade nag ñëw na, conseil constitutionnel may ko mu nekk li nga xam ne moo def troisième mandat ba ñu voté, ñu daal di koy daan, est-ce que tamit duñu nangu tamit Macky bu demee, wala da ngeen di ragal ne bu demee da leen di dóor?
Non, dóor moom mun na nekk, mun na nekk. Ah, bu lu yaakaar sa doole ba ne kenn mënu ma dóor de.
Waaw, moo tax nag est-ce que duñ bàyyi ñëpp joŋante ji?
Non, mais d'accord, mais moom déggoo li mbir mi dafa am yoon. Macky Sall bu jongantee, bu demee troisième mandat bi, bu ko defee, Sonko wala keneen wala Mamadou Ndiaye wala Fatma wala Zahra mii ñëw suba, bu ñëwee lu ñu koy imposé deux Mandat lañ koy imposer.
Donc yéen da ngeen bëgg def Sénégal daal deux mandats rek la
Attends, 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 loolu c'est ça qu'on veut, non?
Ouais.
Te moom la ñu wax ci Ablaye Wade ne ñun dañu toll deux mandats consécutifs, xaw ma lan seen affaire tubaab yooyu. Ah, bu ko xasee romb du jeex, jeex na. Léegi ñu ne Macky Sall non, ñu ngi indi ay conseil constitutionnel bu waxee danaa ko kaay.
Je dis que nul ne peut dépasser deux mandats.
Mais waruñu ko dépasser. Il a fait de son boulot. Macky Sall job na, job na comme ni Karim Wade doon wax ne, ni Ablaye Wade doon wax naan Karim, su ma gisee sa yaay dinaa ko ne tu as très bien travaillé. Noonu la ñuy waxee Macky Sall ne ko liggéey nga, mais bul nangu ñii Yàqal la li nga liggéey.
ñu koy yóbbu.
Troisième mandat, c'est pas pour toi.
Les otages.
Jaaral, attends rek. Mais ota maa ngi si ñëw. Jaaral nii par la grande porte, dem gouverner ji suba wala nga gérer ji suba lu ëpp doole, mais par la grande porte ñëpp ñu respecté la. Mais ñii naan la ay troisième mandat, non, non, non. Dialogue yi muy woote, mais pourquoi yaa ngi tëj 500 et quelques personnes, ay détenus yoo xam ne ñëpp c'est des détenus politiques? Tu avais l'occasion de les libérer, nga bàyyi leen ñu dem si 4 avril bi. Ba tey yaa ngi leen téye. Ba pare nga bëgg a woote jàmm, jàmm pour fan?
Est-ce que tamit jàmm ji nga wax, ndax gis nañu réew mi fan yi xaw na yëngu, gis nañ Dof Ndeye daal dinay génn nekk ci kaw Macky di saaga patriotes yi, patriotes yi tamit jóge fële di ko wax la même chose. Loolu est-ce que du indi guerre civile ci réew bu fekkee ne dañ leen di seetaanee noonu?
Et tu crois que Dof Ndeye mën na indi guerre civile fii au Sénégal?
Mais gaañ na, gaañ na kenn.
Ah, mais kenn ko moom, kooku mu gaañ du mbokk. Du frère am. Nañ ko régler ñoomi neen.
Mais gis nañ vidéo mu dem ba cité kër góor gi.
Tu crois que un patriote Un patriote dina taxaw di saaga? Patriote bu ma dégg nga saaga, pour man doo patriote. Tu dois donner le bon exemple. C'est pas que ne parce que gars daf lay sànni xeer, da lay wéq, mbaam bi daf lay wéq, nga ne dama koy wéq, mais boo ko wéqee mbaam nga ni moom. Patriote da ngay bëgg sa réew. Patriote doo ànd ak kuy taal sa réew. Patriote doo ànd ak kuy saccager sa réew. Patriote doo soxor. Patriote da ngay yéene sa réew loo xam ne moo bu sottee mooy gën si réew yépp. Wala mu doon réew bi ñuy nango bi ñuy tiitaroo. Ousmane Sonko envoyé wul kenn pour nga saaga kenn. Tey jii ñu ngi saaga marabu yi. Li nga xam ne ñun moom lañ fi amee. Ñun suñu dignité, suñu jàmm ji ñu am ni Sëriñ Touba ak yeneen marabu yi fi nekk ñoo tax ñu am ko tey. Mais du benn kenn koo xam ne moo tax ñu am ko ku dul suñu marabu yi. Tey ñu ngi leen di saaga, bu ñu waxee ñu ne patriote yi, ñu ne waa kër Ousmane Sonko yi la. Ah, ci quoi que man mii ngay xool nii, dinaa xam ne Ousmane Sonko mi mooy saaga sëriñ si nii. Billaahi kon ma rey ko kon. Billaahi su ma wóoroon ne damaa jàkkaar Ousmane Sonko muy saaga ñun suñu xalif général yi, ma rey ko. Mais du moom. Intoxication la ñu bëgg a indi, puusal ko lu bon rek Sonko la. Su ma la tijjuloon son portable bi nga gis sëñ Sonko ba muy nekk daaru. Su waa kër borom daaru yi nekk, su ma boo ko xoolee da nga naan non kii la, may la kii Sonko la. Boo ko xoolee ne kii de Sonko la, muy jàng Alxuraan di tarbiyu. Du koo koy taxaw fi di saaga suñu kilifa yi. Donc mérité wul yenn yi, dafa rafet, dafa rafet, dafa rafet, dafa ñaaw. Boo ko bëggee jël rek féetale ko, caricaturé ko, daan ne voilà moom mooy saaga sëriñ si. Buñ toogee si plateau yi saaga Sonko saagawul kenn.
Et le cas de Dof Ndeye, lan nga ci?
Non, attends, maa ngi ñëw si Dof Ndeye parce que déjà tur day wuyu borom. Faut faire attention. C'est comment encore? Bachir, tur day wuyu borom. Le super étoile. C'est l'étoile polaire. Moo fi nekk ba tey muy Youssou Ndour. Lu fi waay dóor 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 mu ngi ci kaw. Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax ni? Super jamono. Jamono du tas, bés bu jamono tasee àddina tukki na. Moo tax super jamono du daanu. Ali Mbaye Nder et le Setsima groupe, bu la yàggee seet bu ñu fekku dara kenn dootoo gisati kenn. Day wuyu borom. Xalam benn corde la, bu daggee da deex na. Baaba Maal dañ la ñool, xam nga Ismaël Lô et ses pro, ñoo ñëpp seen tur da leen wuyu. Kon bokk nam Dof Ndeye moytu. Parce que tur bi bu ko wuy soo du c'est pas bon. Man je l'ai vu, gis naa ko. Mais mënu ma ko wax dara. Lan laa koy wax? Lan laa mën a wax fii? Parce que maa ngi si émission, maa ngi ñu dëkk mu teg ma caméra yi moo war a wax. Yow Dof Ndeye, yow li nga non, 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 ça ne me regarde pas. Moom bu sentir ne saaga ndey rek wala yooyu moo ko ciy génne, mais allez-y. Gis nañ ñeen ñu doon saaga tey ñu fal leen ay ministre, amul problème.
On a vu des insulteurs yoo xam ne dañ daan toog fi di saaga ndey jamonoy Ablaye Wade. Gis nañ leen ñu fal leen fi ay ministre. Gis nañ leen ñii dëkk Thiès, ñii dëkk jóge Italie, ñëw ñu fal leen fi ay ministre. Parce que dañ daan saaga rek. Ndax ne leen saaga, bu fekkee saaga mooy tax ñu fal la, mais saaga leen. Nañ saaga, mais ñun du ñu saaga, ñun patriote du ñu saaga. Du ñu toj, du ñu yàq. Ñun xam lu ñu gëm. Réew mi xamuñu lu ñu gëm. Ousmane Sonko la ñu gëm.
Ousmane Sonko ngeen gëm.
Waaw.
Kenn mënu ci dara, dañu leen Nangul.
Sonko rek lañ gëm.
Balaa ñuy daaneel di ñëw ci woy wi, dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara. Gis nga cas bi ne mu demee, ban xalaat nga am ci Idrissa Seck?
Sama yaram dafa daw. Yaram dafa daw. Je ne sais pas, xam nga nag politiciens yi ñoom dañoo mën affaire quoi, dañoo dégg daaj. Ma naan dañoo dégg daaj, politiciens yi rek ñoo dégg daaj. Géwél yi sax dégguñu daaj, politiciens yi ñoo dégg daaj. Mais man politicien entre Idriss Seck ak sunu ministre des sports bi, sama yaram dafa daw. Peut-être xaw ma, xëj na li ma xamul si politique la, xaw ma. Mais li ma wóor mooy je l'ai vu mu ne j'ai fauté. Yankhoba Diawara Diattara. Mu ne moom il a fauté et on l'a sanctionné. Ak retaan même bu ñuy wax bu ko neexu tamit, li mu wone neex nañu ñun, man boog doy na ma. Mu ne j'ai fauté, ñu ne ko fan? Mu ne dama def loo xam ne suma président bëgg ko. Départ naa ñëw si moom ne ko pardon. Te boo bëggee sax ma rendre sama poste. Mais man yaa ma gënal ñëpp. Waaye loolu ku mu doy dara du la doy. Idrissa Seck góor la, bi muy wax loolu mer na tey, il avait raison. Parce que man du fekkee man dama ne non, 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 non à la troisième candidature. Yow nga nekk suma deuxième. Di ma seconde ñëw naan voilà yow nangam kan kii di, mais attends, da ngay indi affaire quoi. Da ngay indi.
Mais Seck lui moom dem na rejoindre Macky.
Non, attends, dem na rejoindre, mais tout le monde daloon Ablaye Wade moo daal Idriss Seck. Idriss Seck ndobin la. Loo ko bañ bañ xam ne kaang la. Idriss Seck mi idée mooy nekk président. Même bu ko Macky Sall woowul woon, bu toogee bu waxtu bu jotee day ñëw, bu mag bu ñëwee si Macky Sall bu waxtu bu jotee day dem nekk président. Idriss Seck loolu si troisième la bokk. Ñëpp a xam ne Idi moom ba Abdoulaye Wade daan jóg fi dem ànd ak Abdou Diouf. Dem si gouvernement, mais bu élection yi jubee mu ne ko sëñ bi maa ngi wuti dara de. Kooku bàyyi ko coolement mu dem. Mais Yankhoba Diattara dafa xaw a juum. Ñu sanctionné ko, mu nangu sanction bi. Ba pare nangul kilifaam. Man je n'ai rien à dire ci côté boobu lu dul na ko et puis mu dem mu joxe démission am, Idriss Seck bañ. Pourquoi mu bañ? Parce que xam na ne kii li muy wax dëgg la si moom.
Effectivement.
Nañ ñaan yàlla jàmm foofu. Ba ñoom ñu déggu waat. Parce que man Yankhoba Diattara, sunu ministre des sports la, à part su nekk loon célèbre bi du ma ko xam. Mais man daal respecté naa ko, naw naa ko trop.
Respecté nga ko.
Naw naa ko trop, ku ma neex la.
Sénégalais dañuy daaneele fi nga xam ne moom mooy woy bi, son bi. Pourquoi Yewwi Askan Wi? Gis nañ nga di nga ci bàkk ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñëpp daal bu ñu limee dañuy juum.
Yaatara dañ ko déglu, ah déglu nga waay, déglu nga.
Xaw nañ ma ci ñamal tuuti rek.
Ñam nga si tuuti quoi. Dañ ne Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko rek laa gëm, su ma soñoon moom mooy nekk suñu président. Mais dafa am ñu mu àndal nag maam. Dafa ànd ak ay leadership, ay punkal la àndal. Yoo xam ne bi ñuy ñëw boobu temps kenn xalaatu woon Ousmane Sonko, Khalifa Sall, ay Dame Mbodj, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi si biir foofu. Sëñ Moustapha Sy, xam nga dañ ñooñu ba ñuy politique Ousmane Sonko feeñagul boobu temps, mi ngi jàng wala mi ngi def leneen, mi ngi si comme mi ngi ci bureau yi. Yàlla def mu ñëw ba nekk ba ñëw nekk deuxième, nekk troisième, nekk deuxième. Cela veut dire que bu ñu koy xool ci logique mooy c'est le boss. Ousmane Sonko. Mais teewul mu ngi ànd ak ñoom, jox leen seen cër.
Effectivement.
Ñoom ñëpp ñu ànd. Yow nga ne da ngay woy Ousmane Sonko. Après nga jàpp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ba woy bi jeex. Mais Khalifa Sall du ko neex, Barthélémy Dias du ko neex. Man li may woy mooy ñoom ñooñu. Ànd bi ñu ànd moo ma neex. Te bu ko dara tas nag. Sonko, ànd bii ngeen ànd yéen, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Guy Marius Sagna.
Sagna.
Sama waa ji, yow ku la naw la.
Et pourquoi yéen patriotes yi, lu ñu wax rek génn Guy Marius Sagna, da ngeen gis ni moom mooy gën a jàppale le président Ousmane Sonko?
Du question gën a jàppale, dafa gëm boppam. Li muy wone si kanamu Sonko lay wone bu demee Assemblée nationale, da koy jaral bakkanam. Lu xew ma nga fa taxaw, Da ko jaral bakkanam. Nga nit ki li nga nekk da nga si dëggu. Maa ngi koy xool keroog bu ñu koy pompe di ko génne si oto bi. Mais xool ngeen boobu geste. Ah, da nga fa gis keneen? Kan nga fa gis? Kan nga fa gis foofu? Kan? Moom moo daw kott ko, song ko, ñu koy pompe di ko ba gisatut. Mais ni mu téye Ousmane Sonko, dama doon jooy, te boo ma ko ne interview léegi ma jooy. Parce que maam Serapha, sama yaram da doon daw fi ma toog. Papa, yow papa yaa ngi jooy de, mais tayuma ko, du man sama tayuma ko, tayuma ko, je peux pas. Loolu mooy ànd nit, da ngay ànd ak nit ki rek te Yàlla tax quoi. Da nga si joxe ba mu jeex, mais ak i moromam la nekkal foofu. Yewwi Askan Wi. Man je préfère njëkk si ñoom. Parce que dama wax ne garab bu mag bu nee nërëm, garab yi ndaw yi doon jirim. Président saa yu ñàkkee pouvoir, li ko waroon yëpp dañuy affolé, kenn du xam foo jëm.
Dëgg la.
Ñëpp dañuy doon jirim. Li ñuy liggéeyoon lépp commencé fay, meññeet mi fay, reen yi tilim. Loolu moo dal Sénégal. Bi Ablaye Wade daanoo. Ñu nekk at si di jafandu, di jafandu, di jafandu, Macky Sall ñëw, ñu jafandu ba heure bi nar ko daanelaat encore. Te nag dafa am lu ñuy ñaan. Te li may ñaan Macky Sall lay ñaan Ousmane Sonko mi ma bëgg. Mooy nañ jàmmal réew mi.
La paix avant tout.
Li may ñaan Macky Sall di ko ñaan Ousmane Sonko mooy bés bu jëloon réew mi, na dimbale boy yi di mbëkk gaal yi di dee si géej gi. Bés bu jëlee réew mi te dimbale ñii di xar mat rek, dañuy yeew rek di wër di xar mat.
Effectivement.
Na leen dimbale. Bés bu jëlee réew mi na dimbale baadoole yi jaaxle. Bés bu jëlee réew mi nañu dimbale ba nga xam ne justice bi dootu amati ku ma am ndey ak ku ma amul bay justice. Bés bu jëlee réew mi nañ dimbale ba nga xam ne dund gi dina jàll. Bés bu jëlee réew mi na xool li gën si réew mi ñu ànd ak moom, parce que ñun foofu lañ koy xaar bés bu ko jëlee. Macky Sall aussi foofu lañ koy xaar, gracier détenu politique yi nekk fi. Parce que kenn bañu la Macky. Mais mun nañu bañ a d'accord ci sa li ngay liggéey, mais bañ moom defuma la ko. Sincèrement. Man moom bañuma Macky Sall quoi, mais mun naa bañ a d'accord ak moom ci façon bi muy liggéeyee. Wala boog ñu ànd ak moom façon yi ñuy joobe, mais bañuma le président Macky Sall. Non, jàmm rek laa ko yéene, li ma yéene Ablaye Wade laa ko yéene.
Macha Allah.
Mais de grâce, bu ñu xañal mukk suñu Sonko mi ba du dem élection présidentielle. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, nañ téye seen bagage yooyu, seen takk talak yooyu, seen galgal yooyu, seen wéy la, seen busulu yooyu, dimbali leen si ngir Yàlla war a sori. Parce que du fekkoon da ngeen bëggoon victoire rek, am ngeen victoire. Pourquoi ngeen ne encore da ngeen di ñëwaat, yóbbuwaat ko? Parce que dañ ko bëgg a gaare. Dañ ko bëgg a gaare. Mais buñ ko gaaree du baax Sénégal, ndax Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang waru tax ay nit dee, ndax ñiy dee ay bakkan la ñu am ni yéen ñaar. Kon warul lu leen tax nit ñi dee. Te nag du si Ousmane, nekkul ne dama ànd ak moom, du si mooma. Moom bu juumee juum na. Ndax am na preuve wala amul preuve, la fekk wane wax rek juum nga. Mais àtte nañ ko, jeex na. Mais pourquoi ñu bëgg sulliwaat affaire bi naan non, dañ ko xeeb ak ay nangam nangam? Man su ma jotee xaalis bi soxlawuma ko, dama ko yóbbu si daara ji. Xam nga luy daara yow Mbaye Niang? Xam nga lan mooy nitu daara yow Mbaye, yow maa Mbaye Niang? Xam nga lan mooy nitu daara? Ba ngay bëgg a jël xaalis boobu nga ne foofu nga ko yóbbu, jox ko sa doom yi yow wala sa siste yi ñu lekk ko.
Mais est-ce que nekkul dafa bëgg a dimbali daara yi?
Xam nga daara yi ba ñuy takk sama yaay, ba ñuy takk yaay Mbaye Niang moom, dañoo ñaan si Alxuraan boole sëy boobu. Ñoo ñooy nit doomu daara. Sama papa gaañoo, dañoo taxaw ñaanal ko. Ay doomu daara ko ñaanal, du ay politicien de. Moom it Yàlla bu fekkee dalu ko, Yàlla bu ko dal heure bi. Waaye bés bu ñàkkee ay waajuram, ay nit ñoo fay taxaw. Bés bu takk jabar, Alxuraan mooy ñaan. Bés boo sonnee ñëpp si Alxuraan la. Ñooñ ñooy nit ndeyu daara, ñooy nitu daara. Boo leen di jox, jox leen sa ñàkk, mais bu leen jox ay loo xam dañ la ko fay si ay lu nekkul yoon nga ne daara ja, ah daara ji daal ngeen di jël sa bagage yooyu këpp ko. On ne veut pas, bëgguñu. Ba amee sa xaalis indi ko nga may leen, mais soxlawuñu xaalis boo jël ci Sonko naan dama koy joxe daara ja. Kooku ay dóor la, ay dóor la, du jàll, bëgguñu ko. Te ñi nga xool ba xam kan nga koy jox, du daaree Kokki, du kenn koo ko jox mu delloo la ko, parce que bëggul moo ni boobu. On ne veut pas cet argent.
On ne veut pas de cet argent. Say kàddu la. Waxtaan bi neex na, bëgguñu woon arrêté ndax Àll ngay waxee ci Ousmane Sonko.
Man de nii laa mel.
Da nga ko bëgg nag, am nga ci droit. Lan ngay tàggatoo ak internet?
Li may tàggatoo moom mooy dañu commencé defar benn son pour Ousmane Sonko. Du benn son sax, quatre la.
D'accord.
Quatre la yoo xam ne yëpp day wax ci réew Sénégal. Mais yëpp Sonko ngi si. Mu am ñu nu promettroon.
Bañ ko commencé, mu ne ñu non, bàyyi leen ñu jàppale leen. Xëj na dañu foogoon ne du am ampleur bi. Bañ si paree, ñëw indi ko, présenté leen ko. Ñu déglu ko, 2 jours après ñu commencé daw res. Xaalis ba ñu waroon yóbbu studio pour fay ñu des, ñu commencé di ma tardel ba mujj gi sax mootuma leen jot.
Ñooñu ay ñooñu Sonko lañ wala?
Non, du ñu woon ay ñooñu Sonko, je dis la vérité. Moo tax ma soxla ñooñu Sonko yi ñëw jàppale ma. Ma soxla patriote yi neen ma ñëw jàppale ba ma eggale lii ma commencé. Parce que amatuma xaalis pour fay studio pour eggale yeneen son yi. Mais aussi awma xaalis pour monter clip. Te xam naa dañ may guerre, xam naa
dañ la bëggoon jàppale bañ xamee ne Sonko.
Ba ñu xamee ne Sonko laa si rek, ñoom ñëpp a téye seen loxo. Ndokk ku ma jàppale, ndokk ku ma jàppalewul, ndokk man ma def li ma mun. Bu yemee fi sax neex, mais yéen patriotes yi, yéen lay ñaan ngeen jàppale ma ci lii. Jàppale leen ma ba ma mun a eggale man sama produit bii. Jàppale leen ba ma mun a monter clip, parce que clip bi muy représenté si doomu aadama, si audio, si vision moo garaaw. Parce que clip boo ko tegalee chinois bu xamul olof bi ngay wax, bu xoolee clip bi war na mën a comprendre. Parce que clip dafa war a wax.
L'image parle aussi.
L'image parle. Du question rek son bi rek la, déedéet, l'image doit parler. Et j'ai pas d'argent.
D'accord.
Jaay naa sumay salon, jaay naa tout pour defar lii. Fay ay musiciens, pour tout, pour Ousmane Sonko. Te baadoolo laa buy góorgóorlu. Produit bi, les meilleurs musiciens yi nekk Sénégal ñoo ci nekk. Les meilleurs musiciens yi nekk fii ñoo fi nekk, te maa ko financé, maa ko joxe. Amatuma nag. En commençant par Sonko, c'est Barthélémy Dias, tout le monde, Aïda Mbodj, Khalifa Sall, Guy Marius Sagna, yéen patriotes yi.
Khalifa Sall.
Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma. Jàppale ma ndax ma mun a eggale sama son bi. Sama numéro téléphone nag am na WhatsApp, c'est le 77 114 88 62. Soxlawuma ay millions, juste lu ma mun a eggale rek.
Pour son bi génn.
Pour son bi génn, ma def clip laa soxla, parce que awuma ko te il est temps. Jàppale leen ma, loo leen di wax. Allez, Sonko sa kanam. Sonko sa kanam, Sonko sa kanam, jërë ngeen jëf.
Plaisir la woon partagé ak yow plateau bi, waxtaan yi nga fi indi rek am na solo. Patriotes yi moom dañuy dox ci social, xam naa dinañ ñu tijji léegi cagnotte jàppale la.
Waaw, il faut ngeen jàpp si.
Waaw, lépp lépp luy Ousmane Sonko rek ñoom dinañ ci taxaw.
Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Te am naa yaakaar ni
Yatara, man jubluwuma si, wutuma moonin. Je vous jure, barke Maam Cheikh Fall, wutuma si xaalis.
Ndeysaan.
Parce que su ma soon wut xaalis tamit du ma ko def. Dama xam ne sama âge mayatuma may daw di jël ay di dëkku ay grenade yu saf sàpp yi gars yi créé nii.
Nga yor sa plume rek bindal ko.
Ma ne jaa jël suma plume, jël suma ñaq, jël suma voix, te sama tuuti alal ji ma amee dem investir ko, way ko.
Ndeysaan.
Ba ma ko defee, ñu ne ma dañ lay jàppale. Bañ demee ba dégg na Sonko la rek, ñu génne seen loxo. Ñenn ñi dégg na Khalifa Sall maa ngi ko si way, ñu génne. Barthélémy Dias ñu génne, Ahmed Aïdara ñu génne. Mais ñooñu ñoom ñooy Yewwi Askan Wi.
Te ñooñu ñëpp dinañ la jàppale buñ dañuy seetaan Sans Limite, moom rek la ñuy topp.
Sans Limite nag moom xam naa ne du am limite si man. Maa ngi leen di ñaan yéen patriote yi ngeen jàppale.
Du am Ci fa ngay jaaree nag.
C'est le 77 114 88 62.
bañ a am limite. Continuer.
Amul problème, jàppale leen ma ma eggali mbir mi.
Incha Allah.
Yàlla na Sonko doon président. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup yéen internautes yi, merci beaucoup aussi suñu papa ji nga xam ne li mu fi wax yépp tey am na solo, jot na ci wax yoo xam ne rek xam naa jeunesse bi dinañ ci jëlee ay njàngat. May gërëm Bachir mi nga xam ne moom moo nekkoon ci technique bi, ma koy jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup à vous, restez connectés sur Sans Limites TV.
Jaa ngeen jëf.